Murid yu njëkk ya ku leen ko waxoon ñu ne loolu mënta xew ci murid, mooy nit ñu yoo xam ne dañuy woyofal suñu borom. Loolu nu mu juddoo ci biiru murid, man li ma gën a jaaxal ci la bokk. Maanaam suñu borom mooy ki Sëñ Tuubaa gën a fonk. Maanaam Sëñ Tuubaa day wax ne ki ma gën a bëgg, nga xam ne moom bëgg gi ma ko bëgg yëmut a bëgg mu bëgg leneen, mooy suñu borom. Nga gis ñoo xam dañuy tuddoo sëriñ bi di woyofal Yàlla moom lu xorom. Yonente bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa gën a bëgg ginnaaw bu suñu borom bëgg suñu borom weesoo, ndax dafa ne ginnaaw bëgg gi ma bëgg suñu borom bu weesoo, bëgg yonente bi la gën a bëgg ci mbindeef yépp ak lépp. Kooku it nga gis ñoo xam dañuy tuddoo sëriñ bi di ko woyofal. Alxuraan ji nga xam ne moom it Sëñ Tuubaa da koo bëgg, maa yi Sëñ Tuubaa bëggoon, Iblis moom rek laa jàpp ne ab liggéeyam la, fexe na ba yooyee am ñoo xam ne ñu tuddoo sëñ bi di ko woyofal ba pare. Nun murid yi duñ ci yëg benn jafe-jafe, ndax moom tuddagul sëñ bi, ginnaaw woyofalul sëñ bi rek, noonu loolu amuñ ci jafe-jafe. Te dama misaal ci sama xale yi, dama leen wax ne man boo doon woote ni danga maa bëgg masalan, man